Li lal loolu mooy benn recours bi nga xam ne def nañ ko. Recours boobu nag dafa am lu ci am, ndax ñu ngi ko war a délibérer alxamis bii. Ñun bañuñ recours bi ndax ay républicain lañ, waaye li ko laytaayee lañ ne tegu ci yoon. Incha Allah bu 9h jotee ñun danañ dem, ndax audience la, danañ dem taxawu suñuy leader, danañ dem taxawu ko, dem def sitting taxaw fa di xaar. Li ñuy xaar nag du lenn lu dul ñu confirmer vérité boobu nga xam ne population bi joxe nañ ko. Ñun loolu rek la ñuy xaar, amuñ beneen arrière pensée, amuñ beneen xalaat bu dul loolu. Zone su coalition Ànd Nawle bi yëpp ñu ngi leen woo ñu taxaw ngir défendre intérêt boobu nga xam ne intérêt Kaolack, muy victoire bi nga xam ne victoire u jeunes yi yëpp la. Donc ñu ngi leen ci woo, di ci woo waa Kaolack yëpp, di am yaakaar ci suñu administration ak suñu justice réew. Am nañ ci yaakaar te yaqin lañ ci am. Li ñu naqari rek mooy retard bi ñu noté ci liggéey bi nga xam ne waroon naa démarrer. Loolu rek lañ ci naqari, waaye am nañ yaqin que ne benn dëgg rek la moo mën a am, te dëgg boobu askan bi wax nañ ko ba pare, te loolu rek moo mën a am jàmm am ci Kaolack. Te yaakaar naa ne jàmm Kaolack moom la suñu administration, moom la suñu justice yéene Kaolack gi nii. Donc jàmm googu la ñuy ñaan mu am, te loolu rek moo mën a am.